من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما سفى من سنني خير قديم.
Dafa bëgg rekk daraja di wooteel boppam, Yàlla da koy gàccaayal, waaye du ko may ay kiimtaan yu wér yoo xam ne day tax ñu gëm ko di ko topp di wéy. Niki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ay mu'jisaat. Alxuraan nag da caa féete kaw, gën caa sax, gën caa fis rek, waaye lu mel ne xaruk weer wa ak yeneen yu bare bari ay mujisaatam la. Lépp rek di tegtale ne Yàllaa ko yónni. Dana ñuy teqale nag di wax ne daa am ñu Yàlla yónni, wax yu leen, xamal leen yoon, digal leen ñu jottali. Am nag ñeneen ñoo xam ne amuñu ndigalul jottali. Ñu njëkk ñi ñoo tudd ar rusulu, ay yonante. Ñu mujj ñi tudd al ambiyaaw, ñu ñu solo. Am nañu ne it al ambiyaaw ñu ñu solo kat ñooy ñi nga xam ne amuñu seeni téere bopp, am nañu sax ndigalul jottali. Loo leen wutaleeg ñële rek mooy Yàlla joxu leen seen shariha bopp bu ñuy àttewoo, da leen a jox téere boo xam ne ak shariha boo xam ne ab yonante moo fi nekkoon ba dellu ci boroomam, ñu wuutu ko rek di ko jottali. Al ambiyaaw nag muy ña nga tudde ñu ñu solo, ñoom ñoo bari lool, ndax dañu ne boo boolee ar rusulu mu yonante yi ak al ambiya ña ñu solo, seen lim ci na ko addis ba indee day doon 124,000 ci ay junni, 124,000. Te seetlu nga ne ar rusul yonante yi ñoom 313 rek, ña ca des ñëpp rek ñu ñu solo lañu, mooy ñi ñu wax al ambiya. Ñooñu nga xam ne nag ñoom la Yàlla yónni ñu di ay yonante, da ca am 25 ñoo xam ne alquran dafa indi seeni tur, ñu war leen a gëm gëmuk ràññeel, maanaam jàpp seeni tur, jàpp ni ñii ay yonent lañu Yàlla yónni woon. Ngir nga mën a takk nag tur yooyu, la ci gën a gaaw mooy nga fekk fu leen sëriñ bi way ci ay téeréem, nga mokkal way ya. Niki boo demee ca Tazawudu Shubbaan, wax na fa ne: fa mayyizu alladina fi lqur'aani wa hadduhum kahun bila nuqsaani, Muhammadun, Aadamu, Nuuxun, Huudu, Idriisu, Luutun, Saalixun, Daawudu, wa Yuusufun wa Yunusun, Ayuubu, Haaruunu, Yaxya, wa kaza Yaquubu, Ilyaasu wal Yasaxu, Ibrahiimu, Isxaaqu, Ismaaciilu wal Kaliimu, wa Zakariyaau, Suleymaanu, kada Dulkifli, Isa wa Shuhaybun uxida ala nabiyina al muqaddami al humaam, summa alayhim salaatu wassalaam. Mu jàll nag wax ni ñuy gëmee bis penc. Bis penc moom nee na da ngay gëm ne Yàlla wax na ko ci alquran ba tàyyi, hadiis tudd ko, wax ko ba tàyyi, te faaw nag mu ñëw. Bis penc nag dañu koy def ñaar: bis penc bu ndaw Ak bis penc bu mag. Bis penc bu ndaw mooy li tàmbalee ci dee ak laaj ma ca bàmmeel ak lay xew ca bàmmeel ba ci xeeti mbugal mbaa xeeti xéewal, muy daal dundu barsax googee lépp dañ koy tuddee bis penc bu ndaw. Bis penc bu mag nag mi ngi tàmbalee ci bu Yàlla walloo bufta bi waluk ñaareel ga, mbindeef yépp dekki, mu taxawal leen ci benn pàkk, àtte seen mbir, ñay dem àjjana dem ca, ñay dem ca safaan ba it dem ca. La dale ca dekkal googee ba penc ma tas, loolu moo tudd bis penc bu mag. Ndegam nag mbiri bis penc moom daa bokk ci xeeti kumpa, doonul lu ñu mën a làmb daj mbaa lu ñu mën a xool gis. Kon lépp lu ci alxuraan wax mbaa addis rek lu ñu war a gëm la, jàpp ne noonee lay amee. Alxuraan nag da caa wax mbir yu bare bari, addis it noonu. Sëriñ bi nag tàmbali wax mbir yooyu benn benn, tàmbalee ci li ñuy wax wesaaroo. Wesaaroo googu mooy nit ñi bu ñu door a dekki, kenn ku ne génne ci bàmmeelam, dañuy tasaaroo mel ni ay njëréer yu waaw. Njëréer yu waaw, bu fekkee fekke woon nga atum njëréer ya, na njëréer ya meloon, gëlëm dañu xam fu ñuy jëm, ñu leen di wang-wangal. Noonu la alxuraan ne bu nit ñi door a dekki noonu la ñuy mel. Yaxrujuuna minal ajdaasi ka annahum jaraadum muntashir. Loolu moo tudd dekki gaag tasaaroo ga. Jiital gañ leen di jiital nag jëme leen fa ñuy pencoo, loolu moo tudd pang ga, alxashr. Bu ñu àggee nag ca pàkk ba ñuy pencoo, bari na ay mbir lool lool yu fay xew. Rawante na woo gi yàllay woo kenn ku ne, wéet ak moom, wàqanteeg moom, ba kenn ku ne defe ne moom rekk la Yàlla sàkkoon, sàkkutoon keneen. Rawante na itam balaas ba nga xam ne ca la ñuy peesee jëfi jaam bu ne, te balaas ba ñu ne dafa xereñ lool lool, du bàyyi dara dara lu mu tuuti tuuti, lu toll ne sax fepp bàkket mbaa nga ne lu toll ne fepp sunguf sax du ko wacc. Moo xam ci lu baax la, moo xam ci safaan bala. Ku ñu peese jëfam ju baax mu ëpp wat ja ca des, mu daldi texe. Koo xam ne nag jëfi safaanam muy jëfam ju baaxut dafa ëpp, mu daldi bokk ci ñay dem ca safaan ba. Bu ko Yàlla baaxiwut dabaatal ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Balaas boobu alquran tudd na ko ba tàyyi, mel ne fa amma man thaqulat mawaziinu fa huwa fi xiishatin raadiya, wa amma man xaffat mawaziinu fa ummuhu haawiya, wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Ak bam ne wa nada'ul mawaazina alqista li yawmi alqiyaamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaalu xabbatin min xardal ataynaa biha wa kafa bina xaasibiin. Mel na ne it am na yett yoo xam ne ñoo ci gën a ràññiku ci tiital nit ñi ak mën leen a gëlëmal. Ndax soxna Aïchatu, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, dafa laajoon ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko Ndax bis boobee soppe dana fa fàttaliku soppeem, mel ne yonante bu baax bi ak ñeneen ñu baax ñi fàttaliku fa seen ñoñ ak seen soppe yawoon. Mu ne ko waaw, waaye nag am na ñetti tolluwaay yoo xam ne kenn du fa tal kenn, kenn ku ne boppam rek rek lay tal. Benn ba mooy bu ñu tegee balaas bi di peese jëfi jaam bi, te jaam bi xamagul ba xam lu baaxam mooy ëpp wala jëfi safaanam mooy ëpp. Benn ngoog. Ñaareel bi, bu téere yi dee wadd, kenn ku ne war a jot téereb jëfam, te it ca na muy jote téereb jëfam rek lay xame fa mu jëm. Benn mu jote ko ci ndeyjooram xam ne day texe, mbaa ci càmmooñam xam ne mu nga jëm ca safaan ba. Ñetteel ba nag mooy bu sawara tàllalee ak doqam yu xam ci ku moom sawara mel ne kuy bëgg a wann waa penc mi. Mu ne ko ñetti tolluwaay yooyu moom kenn ku ne boppam rek lay tal. Sëriñ bi jàll teg ca tudd jéggi siraat. Siraat niñ ko waxee lu yéeme la, ndax dañu ne moo gën a sew ab kawar, gën a ñëw jeesi, te it kenn ku ne na gëmam tollu woon ak jëfum jiwu noona la cay gaawe mbaamu yéex ca. Am na ñu cay gaaw lool, mel ne melxat gu ne ray daldi ne mes. Am ñu cay gaaw ba mel ne ngelaw lu ëf rek jàll. Am ñu cay yeex lool lool ba am sax ñuy far daanu ca suuf siraat, fekk na siraat ñi ngi ko gàll ci sawara. Am nag ñuy daanu foofee mu far doon seen kër. Mu teg cee moom sëriñ bi li ñuy wax alkawsar, muy naanu teraanga goo xam ne Yàllaa ko jagleel ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mook aw xeetam. Ñu ne ku ca naan du marati mukk mukk. Ñu ne nag yaara cay taxa naan: gëm te saxoon ci sunna. Ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci bidaa, bu dikkee bëgg a naan dañu koy dàq. Mu tekke nag àjjana ak sawara, ne àjjana kërug teraanga la goo xam ne la fa nekk ci xéewal yu màgg màgg Yàlla rekk xam na mu toll. Am ñu ca jëm. Sawara yi di kërug tiis goo xam ne la fa Yàlla def ci ay tiis ak metit Yàlla rekk ko xam, moom it am ñu ca jëm. Mu teg ci li ñuy wax rammu, te mooy tinoo. Daa am nag ñaari rammu, mbaa nga ne ñaari tinu. Am na tinu goo xam ne Yàlla da ko jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy tudde ash-shafaahatul kubra, te mooy bu taxawaay ba yàggee lool ba mujj daal nit ñi moom daanaka ku leen jiitaloon sax yóbbu sawara itam moo leen taneel, taxaw rekk nag di wéy. Su boobaa nag jaaxle ga day tax ñu àkk seen maam Adam alayhi salaam ne ko ñaanal nu sa boroom mu tinnu àtte penc mi mu tas, ku ne jëm fa muy jëm. Adama joxe ngànt, yebal leen ca Nuuxun alayhi salaam. Bu ñëwee ci Nuux sàkku ci moom loolu, moom itam mu joxe ngànt, yebal leen ci Ibrahim alayhi salaam. Bu ñëwee ci Ibrahim, moom itam mu joxe ngànt, yebal leen ci Xiisa alayhi salaam. Bu ñëwee ci Xiisa, Xiisa nag moo leen di yebal ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nag moom la Yàlla may jagleel ko bu tinoo rek waa penc mi, moom Yàlla Mu daldi leen tin, atte waa penc mi, penc mi tas, ñu ne jëm fa ñuy jëm. Loolu kon mooy tinu mu mag maa mag ñu jagleel ko ngën ji mbindéef. Mu des nag yeneen xeeti ràmm, mbaa nga ne yeneen xeeti tinu yi nga xam ne moom bokkut ak moomu. Yooyu moom Yàlla may na ko yonante yi ci des, may ko it.